Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
221 am nañ ci amaan nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen, macha Allah, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moo di place Sayer Gold, macha Allah. Kenn du nekkatu kenn di présenté, peut-être kanam gi xëy na Sénégal yu bëri xàmme wuñ ko, mais tur bi moom, macha Allah, war na àdduna. Li ko waral mooy liggéeyam sell bu am qualité bi nga xamante ni mu ngi koy def ci dëkk bi. Mais saa bu ñu waxee wàllum bijou wala wàllum or nag, Sénégal fii xel yëpp dañu daal dem ci Sayer Gold. Ñu fi ñu seet si woon ko fële sa foire Dubaï bi, amoon nañ moom jotaay, mais aussi comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, des fois ñu tourné ba pare affaire yi am problème technique. Tey raison pour laquelle ñu fekkaat ko fi nga xamante ni mooy bërëbu liggéeyukaay, macha Allah, ñu ko wàccee bu di ko gërëm aussi si disponibilité bi. Mais balaa ñuy sori ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoo Sénégal yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan. Sayer, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Fallou, moo leen di nuyu rek aal yëpp waa Sénégal Buzz, di kontaan si interview bi. Merci beaucoup.
Macha Allah, Sayer, nuyu bi am na solo. Sénégal yi nga xamante ni ñoo lay seetaan, macha Allah, apprécier liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu yaa ngi koy def, tubaarkàlla. Tey jii boo ñu doon wax kan mooy Sayer ak lan moo ko dugal si jaayam or wala bijou de manière générale, lan nga ñuy tontu?
Sayer Gold nag benn jeune la boo nga xamante ni dafa juddoo ci bijouterie, ci maanaam tëgg. Loolu la ñu juddoo, muy ki nga xamante ni lañ def référence, muy suñu maam El Hadj Sayer Ngumbu Gaye, ñu tuddee ko Sayer bi. Am sama nijaay boo nga xamante ni commencé woon naa dem di liggéey leneen. Ndem damaa bëggoon dellu soit ci bijouterie. Ñu ko doon wax tonton Gold Boy, ma jël gold bi rendre ko ci orange. Looloo waral Sayer Gold bi.
Macha Allah, loolu waaye Sayer Gold bi, parce que liggéey bi am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy def, nekkul ne da nga tëb rek ak si fi nga ak si nii. Sayer, ban jaar la am si li nga xamante ni mooy métier bi? Maanaam am na formation wala loo xamante ni mu doon naturellement ci moom la wala?
Waaw, comme ni ma la ko waxee, formation moom mënta ñàkk ak jaar-jaar. Waaye loo nga xamante ni da nga kaa doon na juddu ci, day am ndëgër laay, ndaxte ku nekk xam na El Hadj Sayer Ngumbu Gaye, ku nekk tamit ñu bari xam nañ sama yaay tëgg na sax. Nekk na ci sama mbaaru maam Ngumbu Gaye. Sama papa tamit nekk un grand bijoutier.
Macha Allah.
Ñu bari it xam ko. Man maa màgg ci mbaar, ci laa juddu màgg ci. Formation yi aussi bokk na ma am jaar-jaar ci bijouterie Issa. Wax dëgg Yàlla, foofu mu nekk loo xam te daf ma cadré. Gannaaw bi ma jaaree si ci fabrique, am ci tuuti rek, yàggul, ak tamit tukki yoo nga xam te ne dama ko faral daan def si Afrique. Loolu tamit daf ma woon yoon ba mu mën a teg entreprise boobu nii.
Macha Allah, loolu am na solo. Mu mel ni jaar-jaar bi ak parcours bi, macha Allah, doon na lu riche, bien vrai que nekkul loo xamante ni développé nga si carrément, parce que nekkul na nga xëy rek am place, am tijji Sayer Gold taxaw. Maanaam métier bi, est-ce que yow doon nga jaar comme ça nekk si ay place di liggéey ñu lay fay, wala naka la affaire yi demee ba nga créé Sayer Gold?
Waaw, gannaaw bi ma nekkee xale jaar ci mbaar, comme ni ma la ko waxee, dañ lay yóbbu seen mbaaru nijaay, sa mbaaru papa ak samay ay papa yu fa nekk. Ma jaar ci mbaar kon ni jeune di jaaree ci mbaar, mais sama métier jotul mokk. Après ma jóge ci loolu, sama benn tante, sama rakku yaay bokk sama yaay ndey ak baay, di ma yóbbu may tukki ay foire, may daay di dem fu nekk.
Bi ma ñëwee ba dellu si, jaay naa sax prêt à porter. Sama benn système bu ñuy wax aji ubbi woon na prêt à porter ci la ba ma dem liggéey fa. Liggéey naa ay yenn liggéey yu sew quoi. Après bi ma demee foofu la ma sama nijaay bi ma lay wax sànq, Gold, ne ma lii du sa liggéey, dafa am lu ne ci yow, nga war ko génne, te dama bëgg nga def ko. Dama la yóbbu ci bijouterie bu Issa, mooy ren ju ngalam, man maa ko tuddee ren ju ngalam. Ma nekk ci moom. Gannaaw lu bari ci laa amee inspiration bu gën a dëgër pour ma mën a ubbi bijouterie. Waaw, loolu moom lu am la.
Macha Allah.
Ma ko ci sant di ko gërëm en plus moom sama yaay jooju.
Loolu am na solo, mais si yan moment nga sentir ne Saer am na lu nekk ci moom, war na ko génne ba nga ber sa daara bopp?
Xam nga, boo fekkee place comme ki ma lay wax noonu, nga nekk fa, mu nekk place boo nga xamante ni maanaam day soog a door, ñu exposé, ndeysaan, nga gis perle yi ak yenn bijou argent yi ñu dooree fa, ngay liggéey ba mu fees dell ak or, te yow xam nga ne am na ci contribution bu am solo. May créer sama ay propre logo, di créer ay publication, di créer vidéo yi, di créer bijou, di dessiner, di am xalaat. Mu leer ma ne ci yëfu jàmbur laa ko def ba mu àgg fenn, parce que sama yëf laa ko considéré woon. Ah, léegi nag da ngay dem ba da ngay màgg, nga daal di ne ak jamono day soppeeku, frais yi da lay wër, nga ne pourquoi pas duma jéem wut sama yëfi bopp. Xam nga, bu ko defee nag laa nga am ay conseil, ñu ne la loolu idée la. Après nga daal di jóg nag ne bisimilah, fas yéene door.
Macha Allah.
Wane sa bopp nag, loolu la, loolu moo ma dal.
Loolu am na solo. Maanaam bi nga xamante ni benn sa daara bu ak tey si ñaata at lay toll? Parce que ñu def na si métier bi plus de 40 ans, macha Allah, macha Allah, succès bu am solo bi nga xam ne ñu ngi lay ñaanal mu yokk, nga am ko si nit am amu ko si. Bu nga bee sa daara bopp ak léegi si ñaata at lay toll?
Bi ma beree sama daaray bopp, waaw, ci 3 at la toll.
Macha Allah.
Waaw, def na 3 ans.
Macha Allah.
Li nga wax ne nit def na ci 40 ans, man du ma sori, sama papa bi ma jur rek laa koy teg. Waaw, waxuma ne lii laa ci am, waaye man am na ma ci man mii.
Macha Allah.
Ndaxte Yàlla mi ngi def man li nga xamante ni jël naa ko ci moom. Waaw, lu tuuti rek li ma jël ci moom nag, maa ngi ciy laal muy ful.
Macha Allah.
Kon maanaam moom pertul. Waaw, loolu tamit aussi innovation da koy waral. Mooy maanaam nga ñëw rek am loo ne dafa am lu ñu bàyyi woon, loo nga xamante ni mi ngi ne tege, kenn utilisé wu ko, ma jël ko utilisé.
Macha Allah, loolu am na solo. Ku nekk métier bi bëri na bu ku nekk mën nga jaar fenn ba àgg fi nga bëgg a dem. Saer 300, macha Allah, bàyyi na bari nga def ci liggéey boo xamante Sénégal yëpp a koy apprécier. Mais dañuy ñëw si côté boo xamante ni léegi Sénégal xew mënatul am te xel yëpp du dem ci Saer Gold, macha Allah. Xale yëpp ku xew te Saer takkul or sax da ngay jàpp ne macha Allah xewoon ni nga war a xewee. Lan moo may Saer loolu?
Kii sëñ Fallou, ah, question bi am na solo, macha Allah. Dañuy sant Yàlla tamit aussi, alhamdulilah. Ndaxte nit yi dofuñu dina jàpp leen. Xam nañ lu rafet te bëgg nañ tamit, bëgg nañu jënd tamit lu rafet. Ñun dañuy jéem doo li ñu def du lu bees. Ñun feeme bi moo tax xam naa ñu yëkkati ñu. Ndaxte ku nekk xam ne liggéey loo xam dafa barkeel. Ñu ñëw am ci yéene. Ñun du question dara sax, du question liggéey bi ñu def, mais ñun lépp luy made in Sénégal dañuy bëgg mu fës. Mu am solo. Léegi nag ci li nga xamante ni la ñu xam muy bijouterie, ñu bëgg ci def feeme bi di bijou local, maanaam nekk 100% made in Sénégal. Ñu bëgg mu développé, ñëpp gis ci seen bopp. Loolu moo ñu yitteel, ñu am ay pexe. Parce que du ñàkk am ay gis-gis. Ñu.
Ñooñu ñëpp ci lañu fas yéene nag daal di def yu taaru, yu bees, yu kenn mësta gis ci liggéey sénégalaise. Looloo waral nag xale yi taamuñu, parce que ñoom ñu ngi gis lépp, marque yëpp a rafet. Marque yi jógee Inde ak yi jógee Dubaï ak yi jógee Italie, yi jógee France, yëpp a rafet. Mais pourquoi pas tamit duñu use seen propre tamit made in, seen propre marque di made in Sénégal, rawatina tamit bijouterie bu Sayer Gold. Waa xam nga loolu day yokk taar.
Day yokk taar, macha Allah, loolu day yokk taar, lu am na solo. Mais aussi côté bi nga xamante ni mooy côté influenceur ak célébrité yi nga xam ne moo nekk Sénégal aussi, ci lay xew, Sayer lañ ci taamu. Sayer mooy lu fekk seen wala ñoom ñoo ñu fekk Sayer?
Alhamdulilah nag, man mosuma woo benn influenceur. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla. Ku ñu gis rek, man danga maa woo.
Macha Allah.
Ne ma damaa bëgg lii ak lii ak lii, ma ne la nii ak nii ak nii lay demee.
Macha Allah.
Bu seeree nga ne ma lii ak lii laa mën, man tamit ma def samay pexe pour lépp jàppandi. Noonu la demee sama diggante ak influenceur.
Loolu am na solo, mais bëri na ay influenceurs yoo xamante ni yaa leen solal ay or, gis ay facture ay 34 millions, nangam millions, mais Sénégal yi dañuy jàpp ni loolu maanaam lu ñuy def pour genre marketing moo tax. Sayer, la ngay tontu ci la, parce que lu day bëri ne yooyu prix ñuy wax si or, maanaam ñu ngi koy jënd di ko takk. Lan ngay tontu ci loolu?
Yaakaar naa tey la lan, tey la Tey la mardi, macha Allah, am na ku war a sol bijou plus de 77 millions.
Mardi. Macha Allah.
Ci lingot, su ma juumul ëpp na ko. Loo tax yeneen prix, parce que nit boo ko dee solal, mu am yu manqué, ki nga xamante ni moom moo ko intéressé, am leneen lu mu denc wax ko ci boole nga defaraat ko te jotuñu ko compter. Loolu am na Sénégal. Man maa siiwal prix, mais nit yi ñu ngi jënd ci bijouterie yu mag yi lu ko ëpp te kenn yëgu ko. Parce que sama stratégie communication la, fallait que ma indi des fois yenn prix yi, parce que dañuy yeb local ba nga xamante ni dañuy fàtte valeur bi nga xamante ni moo nekk si feeme, nekkul sax si bijou importé si njëkk. Boo bëggee wane sa fortune dëggantaan, si bijou feeme nga ko mën a am. Bijou feeme mooy li riche, le original, loo nga xamante ni ay millions dëgg moo ciy nekk. Maanaam foo toog waroo nduróole ak kenn, parce que doo ko nduróole ni ci poids, doo ko war a nduróole ci qualité. La looloo tax nag ma jële stratégie di wax prix yi. Xeetu influenceur aussi sénégalais yi, am na ci ñoo xamante ne xam nañ, waaye am ñoo xamante ne peut-être que ñoo ko tey sax, parce que buñ ne influenceur, tur boobu dafa yombul. Man abalewuma, mayewuma, luwewuma.
Foofu dinañ si ñëw.
Mais nit bu ñëwee ne la dafa bëgg muy nit ko nga xamante ne xam nga ne bu ne dajj ci écran yi, ñëpp dinañ ko gis. Mais bu fekkee li mu indi doyu la si présentation, mais yow bijoutier bi nga xamante ne dafa war a génn nga wane sa si première personne yi, mais da nga si def effort. Xam nga ne kii c'est pas n'importe qui. Xew moo nga xamante ni nit day fay pour bokk si. Man daluma, fayuma, def ma dara, damaa toog di liggéey sama liggéey. Ñu ne ma lii ak lii ak lii, dañoo wër ba sonn, gisuñu ko, ñu ne ñu yow la. Ma ñëw ma présenté ci kase rek te defaguma dara rek ñu d'accord.
Macha Allah.
Bu ma ñëwee, ku ma ñëw indil la, du loolu nga ma ñëw ne ma carrément fii nga bëggoon yem, dama lay indil plus. Xam nga li ma lay expliqué, defar ba nga xam te suñu ñëwee da ngay ébahi, da ngay kontaan.
Macha Allah.
Sa xol bi dafay sedd guy, noonu la demee.
Loolu am na solo, mais dañu gis tamit comme si ko yaa ngi koy wax sànq si côté maanaam particularité bi nga am, muy defar lu wuute ak li ñeneen ñi di defar, muy defar sa propre bijou yoo xam ne yaa sa loxo nga koy defaree, parce que dañuy gis ñi ngay solal, ñu leen di gis ci écran yi, ku ci nekk bijou bi ngay takk du bokk ak sa morom, te bu ñëw dàq ba dàq sa morom.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi sant rek. Loolu nag man noonu laa mel. Xam nga nag li ku nekk li ngay liggéey dafa war a nekk, dafa la war a refléter. Man dama am benn jikko, du ma toppandoo, et puis dama bëgg lu bees.
Macha Allah.
Naturellement dama bëgg lu bees, lu rafet. Civilisation boobu moom dama ciy juddu, dama ko doon la. Dama bëgg di def lu raar, loo nga xamante ni dafay wuute. Du question nag forcément diw ak diw waruñu nduróole. Maanaam damay bëgg nit ki nga xamante ni dafa ñëw ci man, da ngay am exclusivité, mooy maanaam nga njëkk a sol. Mais.
Modèle yi ñoom ñu sol noonu, ñeneen ñu ngi koy sol, et puis maa ngi koy liggéey yeneen façon liggéey, di ko liggéey yeneen nit. Di leen ko liggéeyal ci taille bu ndaw, di leen ko liggéeyal ci taille plus. Te ñooñu sax du ñu génn télé. Loolu moo nekk nag sama innovation si modèle bijou yi.
Comme ni nga waxee, loolu moo nekk si innovation, mais aussi liggéey bi am na maanaam innové nga si ba nga liggéey foo xamante ni si 3 ans yi, macha Allah, Sénégalais yi xalaatuñu woon ne maanaam liggéey bi dina egg foofu, parce que léegi maanaam bu artiste wala ku siiw di xew, nit ñi bàyyeetuñ xel yëre bu mu sol, bàyyeetuñ xel dàll bu mu sol, mais li ñuy bàyyi xel mooy yan or la ko Saer takkal, macha Allah. Ñëpp loolu nga gisee. Mais si côté bi ñuy ñëwaat mooy artistes yi, comme ni ñu koy wax faral di waxee, ñu bari bu ñu takkee or, Sénégalais dañuy wax ne dañ koy luyee. Loolu lan nga ciy tontu?
Waaw, parce que mooy li ma la wax sànq rek, kii bi la, prix yi, parce que daawuñu ko dégg, prix yi lu am la loo nga xamante ni Yàlla mi ko def. Léegi maa ngi lay wax am na kenn koo xamante ni bijou grandiose, te ñiy jaar ñii ñëpp ñu jënd, wala boog ñi nga xamante ni dama gis sax ñeneen solal leen, jaay leen bijou, moom li muy sol moo gën a cher foofu. Te du influenceur, du nit ku siiw, ay nit yu noble lañ, am teraanga, liggéey démb tey soog a ñëw. Kon xam nga ne loolu li indi wax ji mooy ñi nga xamante ni tàmmuñu gis, parce que Yàlla lu mu la joxul rek, da nga doo gëm ne am na.
Am na, c'est vrai.
Waaye mais tubaarkàlla am na ñoo xamante ni Yàlla teral na leen. Wàllum location, man du ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba léegi musuma fekkee bijoutier buy loué sax, musuma ko gis. Maanaam man bijoutier boo nga xamante ni dafay loué bijou, man musuma ko gis, xaw ma ko, musuma ko def. Proposition yi nag danga koy dégg, parce que nit yi dañuy wax, kii day wax, kii di wax, kii di wax. Dama dem ba sama ay propre ñoo xamante ni samay mbokk lañ wala samay nit yu ma yàggal, naan ma dégg naa da ngay loué, est-ce que doo ma loué? Ma ne la subhanallah. Mais ñun feeme bi ñuy def mënta ànd ak location, feeme àndul ak location. Liggéey bu sell te set nga liggéeyee ko loxo, boo ko dee loué doo ci am dara. Dara nga si dul am, parce que location xanaa mënu la fajal sa soxla, fayal la courant, fayal la bi nga toogee ba léegi clim baa ngi tàkk, ñu ngi taal lumière yi. Loolu location mënu ko fay ak ku mu mënti doon.
Loolu am na solo, mais aussi liggéey bi doon na liggéey boo xam liggéey bu laaj sécurité la. Parce que moom waa 100% sécurité bi nga xamante ne war ngeen ko si am, maanaam am na, parce que ngay liggéey si or rek si war nga am sécurité, surtout nga doon ko ñëpp xam.
Ah, dañuy muslu rek te di ñaan Yàlla yokku ñu mucc, ndaxte Yàlla mooy muccale. Di nga gis ko defar sécurité ba doyal, yaa ngi gis banque yi, yaa ngi gis ni ko nga xamante ni sëriñoo sëriñ xam nga fa, ñaanoo ñaanoo na, waaye Yàlla moom, Yàlla tere tere ci ko. Yàlla moom mooy dogal, te ñu ngi ñaan moom ñi nga xamante ni moom mooy dogal, Yàlla dogal ci ñun mucc. Waa nga xamante ni dana yéem ñëpp, Yàlla ko Yàlla def.
Macha Allah.
Dinañ def nag suñuy pexe ak lu ñu mën di aar suñu war suñu liggéeyukaay, di def suñuy matuwaay, lu ñu mën def ko, dinañ koy def. Waaye li ci ne li ci des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla.
Macha Allah. Ndax Saer am na si métier bi bu jiy ak léegi, ndax am na ci difficulté boo xamante ni motivation la koy yokk à chaque fois mu ñëwaat ci xelam?
Motivation tout le temps moom day am. Difficulté peut-être lenn moom du ma ko ci du ma ci bëgguma ci sax sori. Mooy da ngay gis ñoo nga xamante ni say propre, maanaam mbokk bijoutier la muy nekk. Ñoo nga xamante ni da ngay jot seeni wax, muy ay wax yu ñaaw yoo xamante ni da nga koy jot, rien que lu ko waral mooy affaire de njaay, affaire de nit ki, maanaam siiw na wala boog say client dem nañ ci moom. Loolu peut-être que amuñu am ngëm Yàlla ak doylu ba tax na nga xay jox ay yóbbal ba ñuy jot sa kàddu yi yoo nga xamante ni loolu laa ci rafetlu. Loolu daal moo nekk loo nga xamante ni daal peut-être que ne dinañ ca am ay tuuti jafe-jafe.
Loolu am na solo. Est-ce que mën nga ñu fàttali un peu si maanaam artiste wala célébrité yi nga xamante ni biir yi ñu takk yaa leen ko takkal? Parce que léegi moom gis nañ comme balaa ngay def sa jour, xam nga boo def sa anytime faaw nga wane nit ñi ne sa takkal na ma wala keneen takkal na ma.
Célébrité yi, ah, man nag su ma limee damay juum de. Waa da ngay gis tout le temps ndeysaan. Damay gis nit yi di taper chaque jour ci surtout ci anytime, di dugal photo Faynar ak Aïcha Rasoul ak Jojo, tout le temps dañ leen di dugalaat. Damay koy gis ndeysaan, dañ leen di dugalaat, di leen taf ak color ak yeneen solo yoo nga xamante ni day kii. Loolu moom maa ngi koy remarqué bu baax a baax, parce que ñun ñëpp a yem, dañuy xool internet bi, dañuy seetaan, dañuy gis loolu. Loolu nag su amee.
À chaque fois ñu koy def te ma gis bijou yi ñu koy comparé tout bijou bu ñu liggéeyee Sénégal, bijou bi ñu koy comparé bijou yi kii la yu jógee extérieur. Ah, loolu man dama si kontaan. Man côté boobu laa ci génnee xam, damay xam ne kon li ma def, macha Allah, rafet na. Loolu la, ñooñu daal dañ may dafay rappeler loolu tout le temps, ñooñu dama leen di gis.
Waaw. Influenceurs yi nga xamante ni ñoo influenceurs yi nga xam ne ñooy takk say or, est-ce que def na am na benn impact? Parce que dañu gis ku mel ni Faynara exemple, bu ñu takkee bisu Saer Gold, mën naa ne Sénégalais yu bëree bëri si lañ xamee Saer. Yow en personne, est-ce que bi nga xamante ni ñoom ñu ngi takk say or, est-ce que am na benn impact yow bu mu def si liggéey boo xam ne yow yëg nga ko?
Ah waaw, am na kay. Bi yàgg damay bañ a juum nag, mais mën naa citer quelque, parce que ki njëkk Mouhamed, li ma njëkk a sentir gannaaw yenn lu mel ne kii, parce que man dama door une semaine ma dugg TFM. Mooy Marie-Louise Cissé, ma koy nuyu, sama xarit boobu nga xamante ne moom moo ma jàppale bu baax a baax ba ma dugg TFM. Ndeysaan, nuyoo ma ñoom Pape Cheikh, ñoom Boubou, ñëpp, ma commencé garder contact yi ba Pape Cheikh, macha Allah, sama frère la, nit ku baax, moom moo ma njëkk a dugal télé.
Macha Allah.
Léegi quelques personnes commencé ma xam, nit yi commencé que ma te boobu maa ngi soog a door.
Macha Allah.
Bi si topp mooy yeneen yi, mooy concours woon, dama ko def, jël bijou bi, concours bi tamit mu am ay affaires yoo xamante ni mën ma ko expliquer. Après ma gën a booster ci loolu, wane li ma liggéey. Après nit yi ne ah, kii kat créateur la. Après ñoom Faynaar aussi, moom bi mu ñëwee Afrique moo waxam, ñu bari commencé di ñëw. Keneen ki bi mu solee bijou, kii waay Aïcha Rasoul, moom àdduna.
Macha Allah.
Tamit woo na ma loolu tamit, da ngay gis ne nii sa bijou boo leen ko joxoon gratuit sax neex na. Beneen bi si topp, kii Joola daa ñëw doggali moom.
Macha Allah.
Parce que kooku moom nga ma koy nuyu, moom tamit nit ku baax la, waaye di ko am maana, macha Allah. Bërki démb rek aussi, avant kii sax am na mel ne Amal Hari aussi, moom mooy influenceur, moom soxnaam si Diamant Noir. Buñ ko solalee bijou, wër na àdduna, ñu bari tamit ñëw bees. Noonu la ak ku nekk rek boo ko solalee rek da ngay gis ne ñi ci ñëw. Am na tamit waaye groupe bi, ñoom kii, ñoom mama ak kii Mame Ndiaye Savon.
Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye.
Loolu ñooñu, macha Allah, Mame Ndiaye non seulement defal na ma pub, parce que ñëw na ba fii après. Defal ma vidéo te teewul fay xaalis weex taal.
Ba pare moom jiitu moom bijou bu maanaam bijou bu raar bu rafet la bu Sénégal yi.
Waaw, ma créé, waaw, dama amoon pièces yi nag avant moom mu ñëw rek bëgg ma defaral ko, ma ne ko def léegi nag lenn moo am, bijou bi nga bëgg doo ma ko wax, am naa pièce nangam ak nangam yu disponible. Tant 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 lay jar, mu ne ma amul benn problème. Ma ne ko ay ca loolu la, parce que instant boobu mu ñëw mën ma woon defar benn bijou.
Wala am na solo Saer, amoon nañu mbégte ci jàkkaarloo yow, mais question bi ñu leen seetaan xëy na dinañ si jëlee njëriñ. Lan ngay wax sa, lan mooy doon sa kàddu bu mujj ak Sénégalais yi nga xam ne macha Allah ñu lay bàyyi xel, lan nga leen di wax?
D'abord maa ngi kontaan trop si Sénégalais yi. Wax dëgg Yàlla, ndaxte ñoom ñoo tax ñuy liggéey, parce que fii la ñu nekk. Fii lañ koy liggéeyee te fii lañ ko bëgg jaayee.
Macha Allah.
Balaa moo génn ba alhamdulilah ñëpp a ngi ciy jot. Dëkk yëpp a ñëw woo.
Macha Allah.
Alhamdulilah, di ñëw ci commande, mooy nationalité bu ci nekk, alhamdulilah. Xanaa ñu. Mooy sama emploi yi nga xamante ne man ak ñoom ñoo ngi liggéey, ñu nekk sama ginnaaw. Maa ngi ci sant ñëpp. Di sant nag aussi sama ñaari waajur. Waaw, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fii ba ñu àggale suñu yéene ci ñoom. Ñaanal sama rakk yi ak sama mbokk yëpp.
Macha Allah.
Di nag sant sama ay goro. Waaw, sama goro yi ñoom it, macha Allah, ñoo nga xamante ni ñu ngi ci conseil yi, ñu ngi ci ñaan yi, ñu ngi ci xelal ma. Waaw, di ma defal, di ma jàppaloo bu baax. Di tamit mënuma tëj te duma ci teg sama soxna.
Macha Allah.
Yaa sama soxna moom it, macha Allah, mi ngi may jàppale. Yaay di ma yokk ci ay conseils et tout. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla loolu sax. Kontaan naa trop.
Kontaan tamit di ndokkeel ñëpp ci weeru safar gi, di ñaan Yàlla ñi ci ñëpp màggali ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Ñuy ñaan Yàlla yokk xéwal yi ba ñëpp.
Aussi ñu war a màggale aussi te war a taxaay.
Te war a takk ay or tamit, marque Sayer Gold. Ñooñu wax dëgg Yàlla tamit amuñu seen fay. Ñaan Yàlla lépp yemb. Yaa ñu màggale ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Macha Allah.
Ñu ngi souhaité ñëpp boo màggal.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.